Jotaayu xam-xam dalal tey góor Yàlla, doomi daara, murit sadix piir, di Sëriñ Moustapha Sène góor Yàlla. Yéen ñi koy faral di gis wala yéen ñi jëflanteeg moom, sama wax ji du ngeen ko weddi. Nee leen bokkul ci sëriñ si naqaree jot, bokkul ci sëriñ si nga xam ne boo jëflanteeg ñoom ba noppi pour nga jot sa mbir problème la. Bañ na ko ba am na ñoo xam ne ñoo koy jëfal uniquement. Foo mën a ne ci réew mi wala bitim réew, lépp loo jëflanteeg moom ci wàllu ñaan, moo xam la ay càngat la wala lu mu la war a jox lu ne, dana la fekk ba fa nga nekk. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee ak moom bunti xam-xam, di ñaan Yàlla yéen ñiy déglu jotaay bi, lépp lu ngeen jëlee Yàlla nay njëriñ ci yéen, lépp lu ngeen ci bëgg a jëflanteeg moom Yàlla na doon seen njiglaay. Sëñ Moussa Sène, ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyoo ñu lay sitaan ak Bour Gueweul ci Bprod Média.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrna wa qalbi arshida wa an jiraari xalqa wa razaaya wal jinna wal sheytaan wal balaaya. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu baax di leen ziare. Suñu buur, maa ngi leen nuyu baax di leen ziare.
Ñoo ngi lay ziar sëñ bi.
Di am mbégte lool ci ñëw gi ngeen ñëw ci barab bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu fas yéene waxtaanee xam-xam tey ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ba waxtaan wi doon njëriñ ñeel képp koy déglu ci barke Musaa salaam. Ok.
Sëñ bi, fi may njëkkee rek, combat Reug Reug Sa Thiès, ndax xam nga ab sëriñ ba ca gën mooy bii anticiper actualité ak di ci wax xalaatam. Reug Reug dañ ko jekku, poids bi mu yor baaxul. Sa Thiès jekku nañ ko ci gàllaaj, Reug Reug dafa am gàllaaj, te ñu koy wax ñëpp daanaka mbiru ñaan Yàlla xamuñ ci dara.
Dëgg la de. Waaw, sëñ buur, loolu moom lu yéeme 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 la fi mu toll. Ndax damay wax ne jamono jii dafa doy waar. Ci fii seen combat bi toll ñoom ñaar. Man nag xam naa ne laa ya'lamu ghayba illa Allah. Waaye Reug Reug li ma koy dénk mooy na xoolaat encouragé am bu baax. Ndax fii may wax ak yow nii de, bu ma la mënee ne ndam li ci loxoy soosee la nekk.
Ci loxo Sa Thiès la ne.
Ci loxo Sa Thiès la ne. Fi mu toll fii may wax ak yow nii. Ba guddik tey gii ndam li ci loxoom la ne.
Ah.
Waaw, lu wér laa la wax de. Moom kay lenn moo ci mën a am, ñu dem ba ci biir mu soppeeku. Waaye fii may wax ak ba fii may wax ak yow nii laa ndam li ci loxo Sa Thiès la ne. Te danaa ci lu ay firnde yu leer laa lay jox.
Loolu gàllaaj koy def.
Ndax lu ci ne bis ba nga xam ne làmb ji la ko war a am sax, bisu Sa Thiès la. Sa Thiès la moom bis boobu.
Ci wàllu.
Ci wàllu lépp.
Maanaam ci wàllu ilmu nujum.
Ci wàllu biddiwam sax laa, Sa Thiès moom bis boobu. Lu yéeme laa lay wax. Léegi nag lenn moo ci mën a am mooy buy bette it dana bette ci biir làmb ji. Waaye fii may wax yow ndam ci loxoy Sa Thiès la nekk. Maanaam buñ defoon nank daal lu leen bett seen côté boobu léew yi dinañ ko am. Te lii moom maa la ko wax tey. Waaw, ba fii may wax ak yow ba fii ndam li Sa Thiès a ko yor. Loolu moom maa la ko wax. Te it benn damaa bëgg samay wax ñu ciy bàyyi xel. La ma waxoon ci diggante combat Modou Lo ba ak Ama Baldé. Ba ma ko waxee ñu bari jàppuñu ko woon, waaye teg nañu seen bët.
Waaw, bi nga naan du am wala bu amee dana ma jaaxal.
Jeex na tàkk nag. Loolu ñu ko weddi ñëpp nañ demaat ci site ba ma ko waxee ñu seetaan ko. Moo tax man lamb lépp lu ma la wax soo ba ngoon takk ko téere. Ndax man benn du ma nit kuy foo. Te lépp looy wax dama koy xam-xam gu wér.
Ah, ki nga àndal kenn du àndal.
Waaw, lépp lu may wax dama koy xam-xam gu wér.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax maanaam ma ne daal lébu yi nañ jug seen bopp fi mu toll ci jamono. Lamb ji moom jamono ji soosee bi borom. Yàlla nag moo xam wala taala alam, waaye li ma mën a wax ba fii may wax yow mu sàcce sama làmb ji. Mën naa dem nag ba ci biir dëpp am lu ne am, ndax moom mbir mu sotteegul nag lu ne xaj na ca. Waaye lii may wax moom mooy Reug Reug na xoolaat encouragement bu baax ci jamono.
Xam nga ay wax dafay leer. Sëñ bi ay waxam leer na. Neewul dañuy daan Sa Thiès. Neewul dañuy daan Reug Reug. Li ko seet akub gis wan la wax pour l'instant. Lay am nag ca biir Yàlla moo ko xam. Kon sëñ bi dafay wane ne kon wa aatul buyuti min abwaabiha.
Dëgg la.
Kon mbir moo gis ndekete seet mooy cëslaay la.
Mooy cëslaay la. Waa xam nga seet saa su ne dama koy wax. Seet dafa mel ni analyse ci ko tawat. Waaye nag sénégalais yi war nañoo ràññee ñaari xeet. Gis nga seetkat ak sëriñ ça fait deux.
Waaw, bokkul.
Nit dina mën a seet te du mën a ñaan Yàlla.
Te bu njëkk sax ñi daan seet dañ daan seet, ñii ñaan Yàlla di ñaan Yàlla.
Léegi nag loolu fi mu toll dafa dem ba sénégalais yi xàmmeetuñ ko. Waaye sëñ buur dinaa la xamal ci seet lu yéeme. Gis nga man fukki xeetu seet ak ñaar dama koy seetee.
12 seet.
Lu yéeme laa la wax de, fukki xeetu seet. Ramli rek li ma ci xam jëm ramli bi nga xam ne sëriñ dañ koy tombi suuf. Xam naa ci lépp juróom-ñaari seet. Man dama lay wax ne la man wallahi bu ma la seetalee gisuma la jarul nga may ñaan loo.
Ilmu
Sénégalais nag mooy ku yéeme, mooy de nit da koy seetal gisul la mu koy seetal ba mu dégg ko xaalis ngir mu ñaanal ko. Man bu ma la seetalee li ma la wax duggal sa bopp demal.
Effectivement.
Naa la nettali lu yéeme loo xam ne bu yàggu dafa am benn waaju nekkoon Maroc. Yàlla dogal mu am jafe-jafe ci benn entreprise, gars yi dàq ko. Bañ ko dàqee wër na sëriñ su bari. Ñii di laaj koy 200 000, ñii laaj ko 300 000. Keroog ba mu ñëwee Yàlla boole ñu, ba mu ñëwee wax ma expliqué ma mbir na, dama ne ko dama la koy seetal ba noppi. Mu génne xaalis seet ma seetal ko. Ba ma ko seetalee génne ko ñetti doomu koko ak 7 kilo gerte kemb. Mu toog ñetti fan chef entreprise bi woo ko, ndax boobu ci ay mbir yi ay mbir la woon yu xewoon seen biir bañ tax ko ba dàq ko. Lu yéeme laa nee na toog na lu jege at mënu cee am résultat.
Ak sarax si ni mu yombee.
Sarax si juróom-ñaari gerte kemb kilo. Ak ñetti doomu kooko. Kooku ginnaaw Yàlla sama salon bi sama kër gi lépp moo ko jënd. Te wax na ma ne ma am na sëriñ soo xam ne lim leen jox sa xaalis lu mu bon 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 mën na 300 000 jëm kaw te amu ci résultat. Kon seet dafa am ñu ko suñu borom may. Man billahi lazi laa ilaaha illa la wax. Képp ku ma seetal man Sëñ Moustapha gisuma la jarul nga may ñaan loo demal.
Demal seen dem xool la la doy.
Sëñ buur damaa xanaa mu ne léegi la sax, mais man sama jamono dëgg ba ma ciy toll laa ba may gën a nekk gone ci kanam tuuti. Dama daan seetal doomu aadama teg wax le lépp lu nekk ci yow. Daanaa dem ba nit buñ la sàccee mën naa ne le diw moo la sàcc, doomu diw ak diw, dañ ma ko aaye. Lu yéem dañ ma ko aaye. Waaye nit kuñ masaan a sàcc damay ñëw ne le diw moo la sàcc. Liggéey ba tey nag fi mu toll liggéey moom bu nekkee ci dën mën naa dem ba xamal ko ko def liggéey ba ak lépp. Moo tax seet dafa am dooy caaxaan. Léegi nag bari na ñu tuddoo seen bopp ay sëriñ te duñu ay sëriñ. Lool waaye looy def sa bopp.
Waaye lu waay def sa bopp. Wallahi.
Te gis nga damaa bëgg ñu xam ne ñii di ñu jox seeni alal suñuy nawle lañ comme ñoom. Te billahi la ilaaha illa huwa coono lu metti la. Ndax man de damay wax ne ñaan bu démb doon tey mën naa ko sax bañ a def. Ndax li ma ciy daj ci coono daju ma ko ci ba may liggéey. Te bu may liggéey dama daan am sama xaalis wàcc jënd samay ginaar ñëw teggu ma nag sama soxna ñu lekk ak samay doom. Mais tey jii mënu ma ko ndax mënu maa lekk xaalis jàmm du jot may tëdd di nelaw.
Dëgg la.
Ndax daa am loo xam ne du ay caaxaan. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Mbiru seet moom leen laal si xamal mooy gis nga seet mooy loo xam ne ni seetu. Man am na jëmm yoo xam ne barki Sëriñ Tuubaa damay toll ci barab boo xam ne bu ma la xoolee rek suñu borom mën naa xamal mandarga yu bari ci yow te du ma la seetal. Kon saakaan nag ma jël itey seetal la. Kon lépp loo xam ne jaaxal na doomu aadama ab sëriñ balaa jéem a jëf dara da koy seet. Te li ma wax nañ ci bàyyi xel.
Seet ko seet bu wér.
Gis nga sëñ buur, seet dara gis ko ak faj ko lu jafe la. Nit mën ngaa seet nit gis na kii dafa feebar, wala nga seet nit gis na kii dañ koy liggéey, waaye nooy def ba dindi loolu. Waaye seet mënta ñàkk
Te nit ki des fois mën nga ko seetal te doo ko faj.
ci lu wér.
Waa te du yow yaa ko war a faj.
Te xam xanaa xamoo ne seet man damay seetal nit ba pare gis ko xam ne man du maa ko war a faj ma yebal ko say nit. Loolu sëriñ su baree baree bari mën nañ ko témoigner ci man.
Waaye man de li ma jaaxal sëñ bi mooy sëriñ si ni ñuy xuppee borom aajo yi ak borom jàngoro yi. Mooy nit ñëw jàq ba noppi bëtam xonq, mu ñëw ceew nga di ko xopp pour lool lekkee ci moom ab xaalis.
Waaye xam nga daa am ñaari mbir yu ci am. Mbirum ñaan Yàlla damaa wax ne nañ ràññee doon ab sëriñ ak doon koo xam ne da ngay liggéey ci kaw asraar. Ndax man dama lay wax ne sëñ buur maa ngi lay waatal ji Sëñ Tuubaa ne la ku sa aajo na tafa yu sama kër gi doo fi dugg. Ndax saa su ma jullee maa ngi ñaan sama borom bépp jàng boo xam ne nar naa lekk sa dërëm te sa aajo du faju foo jaar Yàlla nañ jiwaloo man ak yow. Ndax ñaan dafa am ay sart. Mbaa xam nga ne sëñ buur bari na commerçant yoo xam ne sëriñ see leen daaneel, bari na borom tukkikat yoo xam ne sëriñ see leen tëj, bari na ñoo xam ne sëriñ si ñoo tax mënuñoo doon dara, bari na kër yoo xam ne sëriñ see ko tas. Ñii tuddee seen bopp ay sëriñ te du ay sëriñ. Ndax sëriñ dafa am spécial. Ndax benn mooy doomu aadama bu fekkee dafa itteewu ñëw ci yow ngir jëm Yàlla, sëriñ war naa mën a yegg sax ci faj nit ba noppi ba mu dem gis la nga ko def mu door a fay. Loolu war na cee mën a yegg.
D'accord na, dëgg la.
Man gëm naa man li waral tey jii lu bari ma bokk sëñ buur mooy dañ fi ndool man nit ñi dañ maa war a war ba nit boo may warate doo xam foo jaar ngir war ma, ndax côté bu ne waree nañ ma ci. Dimbali naa ay nit miraara ñu dem tukki ba noppi te bañ Sëñ Tuubaa xam ne ba fi ma yow lekkuma seen 100 francs.
Waaye ku la fay Yàlla fay la, ku la fayul Yàlla fay.
Moo tax maa ngi tedd nag ndax suñu borom tabaaraka taala mi tax ma koy def seetaanu ma. Te damay wax ne tur Yàlla boo koy tamit ak dëgg sëñ buur gis nga sa mbir ajootu ci benn kon ku lay ñaan la wala dara. Su nit ñi ñëwee sa mbir day dox, bu ñëw day dox, ndax la nga yor mooy doxal.
Ndax la nga yor mooy doxal. Damay dikk nag ci daan sàjj gi ki nga xam ni moom la gaa yi gën a yëpp te di ko tuddoo te ñu ko mën a faj bariwul, muy wàllu cat. Te cat dañ koy ëffal ak rab, di ko dóor ci kaw rab. Te cat ak rab duñu benn.
Waa xam nga suñ dégg gis nga lu garaaw a ngi noonu muy cat. Mbaa xam nga ne suñu buur bari na nit ñu am jafe-jafe luñ lijjanti du sotti. Yaa ngi dégg fuñ ngoro ngoro ko tas, luñ yaakaar du am, ku leen diggal nax leen, te lépp dara warul ko. Fuñ dem ñaa leen dañ leen a liggéey ak rab na bekk cat képp la. Cat moo gën a garaaw liggéey, moo gën a garaaw rab. Ndax rab benn mooy man fi mu toll nit ku man rab du dugg sama kër. Mbaa xam nga loolu, rab du dugg sama kër. Man nit ko am rab, man jëmmi rab moo ma ñemewul. Billahi lazi laa ilaaha rab ñemewu ma, jinne ñemewu ma, rab ñemewu ma. Ndax benn mooy damaa ànd ak leerug suñu borom tabaaraka taala. Moo tax rab ñemewu ma, jinne ñemewu ma.
Waaw, te yow bëgguñu leer.
Moo tax maanaam fi noonu man xam nga ndax maa bëgg nag Sénégalais yi ràññee ñaari mbir, muy faj rab ak yëngal rab. Bokkul de.
Waaw, du benn de. Yëngal nit ki muy yuuxu di say
Gis nga am na ci jat yoo xam ne fi dool boo ko jatee tufli ko sa loxo, koo teg sa loxo mu yuux bu dee borom rab.
bu dee borom ren.
Loolu dara. Loolu wuute nag nit ñëw ànd ak jinne nga duma jinne ji génnee ko ci moom.
Man sangat yi ma lay jox benn fan boo ko sangatoo ci guddi gi nga koy njëkk a sango di nga sant ne lii mi ngi tàggali ko ak yow.
Benn fan 24 heures.
Benn fan la man ko waxuma sax benn fan laa la wax, guddi boo tëddee guddi rek di nga gis mbir yi tàmbalee soppeeku. Nga xam ne lii lu loon mbiru cat nag damaa wax ne dafa bari gàllankoor yu indi ci nit ñi. Te ñu ko mën a faj ñu néew la. Cat sëñ buur mbaa xam ne dañ koy mocc.
Comme ni ñuy moccee dangaar wala tooke.
Cat am na fu muy toll dañ koy mocc ni ñuy moccee dangar wala tooke. Ndax cat da ci am loo xam ne am na fu muy egg ci ne sangat muy du koy dindi.
Boobu sori na.
Soo ko sangatee ba mu wàññeeku da nga koy rocc ci nit muy dindi cat gi. Muy fecc ko muy mocc mu deñ. Bari na moodu moodu yoo xam ne jóge nañ fii Sénégal dem Europe, bañ demee tak seen mbir nekk kalang, fekk cat moo leen fekk jóge fii fekk leen foofa.
Jiitu leen fa, wallaay dëgg la.
Moo tax nit ñi damay bëgg wax ne lépp lu waaye di def te mu doon mbirum secret dee ko nëbb. Ndax cat du lebal nit de, te am na ñoo xam ne cat du leen lebal.
Waaw.
Te nag la ma xamal la ci leen lu koy fa maanaam lu yéeme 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 la ndax yomb ta faj. Waaye nag dinaa ci maye dara muy faate wen yakaadu bi nga xam ne dañ koy bind, waaye nag dafa am secret de. Ndax du faate wen yakaadu dañ koy bindee sangoo, déedéet, am na secret.
Way yakaadu la
Boo ko bindee mu ne wutal reenu ngeer def ca. Bu fekkee cat bu aay la da ngay wut làmmiñu bëy, làmmiñu xar ak làmmiñu nag nga def ko ca.
Boole ko.
Mbaa xam nga ne loolu boo ko sangoo làmmiñ bu ne ci yow dana denc, làmmiñ dootu la jàpp. Ndax kuy lekk ñett yi mënatu laa catu, kuy lekk bëy mënatu laa catu, kuy lekk yàpp nag mënatu laa cat, kuy lekk yàpp xar mënatu laa catu.
Ay laay te li ëpp ci doomu aadama yi dañ koy lekk.
Cat dong moo leen jafe. Te lu ñëpp ci doomu aadama yi kenn muccul ci loolu.
Gis ku yéeg ba mu yàgg ni dër ci suuf.
Xam nga sëñ Bay tax day wax ne koo gis cata ko jeel. Ndax wolof yi dañuy wax ne cat su reyut semmal.
Su reyul semmal de, bu dëgg la de.
Man cat bari na ñoo xam ne dañoo jàng ba am seen lijaase fu ñu déposé ñu sànni kayit def ko ca poubelle ya. Fekk du liggéey cat dong la.
Wallaay ndeysaan. Nga naan jàng naa ba yooyu kayit.
Waaye cat nag maa ngi ci leeral benn mooy man Cheikh Moustapha Al Karim lu cat doy waar doy waar doy waar barki suñu tuwaa su ma ko sangee 3 fan mu deñ.
Lu cat doy waar doy waar, man Cheikh Moustapha Al Karim su ma ko sangatee 3 fan barke Sëñ Tuubaa mu deñ. Waxi góor Yàlla la, waxi ñaankatu Yàlla la, waxi doomi daara la, koo xam ne dundam gépp ci jàng ak gëstu xam-xam ak gi dimbali doomu aadama yi ci la ko jëf. Sëñ bi, ñu jëm nag ci wàllu ubbeeku ak luy samp doomu aadama ba mu ni kindeeñ ba dara du ko mën a yëngal.
Waaw, xam nga samp moom sëñ buur, loolu moom boo ci laaj dama cee sawar ndax nit ñi dañ ma cee xam. Samp bu njëkk buur lañ ko daan defal ak doomi buur.
Ak doomi buur. Waaw, mbaa gelwaar piir.
Waaye sanc nag ba tey damay wax ne samp ba léegi mi ngi am, na ko ñëpp bàyyi xel. Samp ba léegi mi ngi am. Man damay samp ci kay fasa jama gen samp yoo xam ne bu ma la ci sampee giñ naa ko Sëñ Tuubaa laa la wax. Te yóbbu ma Sëñ Tuubaa ba ci war du ma xamut.
Déedéet, yaboo ko.
Basat lépp lu deretoo ci yow koo laal yàqu. Ëllëg say doom mën nañoo bañ a sangoo dara. Ndax damaa wax ne lu bari li ñuy yàq ci as kalaw googu, lu bari li ñuy gàllankoor ci doomu aadama ci lañ koy gàllankoor. Man boo ma la ci aaree kenn mënu laa yàqal. Samp man mën naa laa liggéey loo xam ne dalay waxuma dalay topp laa dalay topp daa i man ba say sët
Xam nga sëñ bi, li nga wax ne li mu garaaw mooy ñu ci bari, surtout kilifa yi, dañuy wut lu leen samp ak lu leen aar fàtt seenu njaboot. Ku leen diir bu moyee ci njaboot gi la jëm.
dal seen njaboot.
Jërëjëf.
Ndax bari na sëriñ soo xam ne tey seeni doom dañoo laago, bari na sëriñ soo xam ne si ay doomi dof lañ am. Léegi noo ko nag mooy dañoo aar seen bopp fàtte seenu njaboot.
Ba ci yenn kilifa yi sax da ngay gis kilifa gu ñëpp di coow këram, boo fa duggee gis fa doom joo xam ne
Ba ci yenn kilifa yi politique, gis nga politicien ñëpp ci bokk yam ay laago. Néewaa na nga dugg ci kër politiciens yi te doo fekk nit ku mel noonu.
surtout kilifa yi sax.
Ndax xam nga lan la mooy xeex bi ñu leen di xeex mooy bari. Te ñoom nagu nañ ba mënatu leen a xeex, léegi day dal ci njaboot gi. Man ak Cheikh Moussa ma la sampee billaay la si lay laaw lépp lu deretoo ci kaw kolaal yàqu.
Bu dee ku tëju ba mënatul mos dara,
Bu fekkee ku tëju mën a mos a dara, man sëñ jëru tëju lu mu yéeme yéeme su ma la sangatee juróom-ñaari fan nga laal dara.
nga mos dara.
Sëñ bi dama ne la bu ma la sangee juróom-ñaari fan nga laal dara, kenn mënu ci dara.
Waa ji ma àndal day dina fi sangu balaa noo dem.
Waaw, incha allah bu ñëwee ma sang ko léegi moom mooy premier résultat bi.
Moom mooy premier résultat bi.
Léegi nag leneen li ci am mooy wàllu ubbeeku dafa am. Ubbeeku nag ay xeet la. Am na ci sangat yoo xamante ni kilifa lees koy sang. Ndax nit damay wax ne sangat ak yére ñoo yem. Fi noonu nit boo nekkee liir say rëb daaw ak say rëb ren, nit loo gën a màgg say mbir di gën a màgg.
Ku ci nekk ak yére bi la jot ak moom bi nga war a sol, dégg naa wax bi.
Jana tàkk nag. Xam nga am na sangatu sul xarnee ni, am na sangatu xaaroon am na jana tàkk nag.
Zur xëy na Alexandre le Grand.
Sangatu Muusaa ibn Imraan am na. Sangatu Seydina Yuusuf alayhi salaatu salaam am na.
Yaa ngi toj xam-xam de.
Sangatu yonent Yàlla Suleymaan am na. Léegi nag ku ne ak la nga yellool. Moo tax ma ne politiciens yi ci rawatina ci jamono ji nañ jug seen bopp ci wàllu kaaraange. Dinaa proxloor ndool dina ñëw it ci ki nga xam ne moo nekk ci opposant bi, kii premier opposant.
Sonko, Cheikhul Sonko.
Danaa ci wax lu yéeme. Waaw.
Te gars yi jàppoon ne amul gannaaw.
Gis nga bidiw ba naa la xamal benn mbir de. Bidiw ba de bidiw nguur la. Waaye am na lu koy gàllankoor ci biir.
Am na lu koy gàllankoor.
Ci biir. Gis nga naa la xamal benn ba fii may wax ak yow tey bu ñu defoon élection ba xam nga ne da koy ñàkk ba tey jii tey. Lu yéeme laa la wax de. Na patriote yi dégg lay wax bu baax. Borom xam-xam yu ko wër nañ gëstuwaat mbiram. Billahi lazi laa ilaaha am na luy gàllankoor mbiram ci biir.
Lu kenn xamul lu mu doon.
Loo xam ne kenn xamu ko na ko patriote yi gëstu bu baax.
Sarax yoo koy fal ba tey gars yi defuñu ko. Te nag lu simple la, lu yëpp.
Waaw, mbiram ànd na ak coow de.
Ci lu ba déet na mu sangatoo mu am coow.
Waaw.
Te coow googu nag naa la xamat bu du zaahir ndax day bàyyi cat ci moom.
Waaw.
Coow lii nag bokk na ci baatinu coow li mooy gàllankoor gi.
Sëñ bi, loolu duma ci sori, damay ñëwaat. Loolu dama koy teg ne teg, waaye li nga ma wax jàpp naa ko te gars yi dañ ko dégg. Sëñ bi, wàllu ngóora mooy la ma waxoon.
Wàllu ngóora nag sëñ buur, dama bëgg Sénégalais yi déglu ma ci bu baax. Te xam ne xam-xam laa leen ciy wax. Te li ma leen ci wax du leen. Ngóora dafa am ñetti xeetu tawat yu ñu di tawat. Kii ab sàkkaraam du dëgër. Kii ab sàkkaraam day gàtt ba pare nooy. Gis ko am dafa tële carrément. Gis ko am dafa gaaw a wàcc, dafa gaaw a daanu.
Waaw, waaw, bokkul.
Ñetti xeet yi ku ne war na ko ràññee balaa ngaa faj ngóora. Bu fekkee gaaw a daanu bi li ci bari mbiru rab dana ko waral. Mbiru rab dana ko waral. Waaye yàkkamtig doomu aadama ci ak sëy dana ko waral. Waaye sëñ buur, naa la xamal benn mbir. Maa ngi wàcc Yàlla ne yor naa ci sirru boo xam ne maa ngi koy liggéey, su ma la ko liggéeyee laa la wax.
Moom ci Alxuraan la wala ci sunguf?
Ci Alxuraan la. Boo ko naanee, wax nañ ne ko boo amee 40 ans nga koy naan. Soo ko naanee 40 ans, boo bi am 90 ans doo tëlee.
Loolu yëfi mag la ne.
Benn yoon la man sama secret ngóor, benn yoon laa koy defal nit ci dundam benn. Billaay li ci lay laa du ñaar.
Jarul ngay dem di ñëwaat.
Bëy sëñ bi jarul ngay dem di ñëwaat. Am na ay garab yoo xam ne nag bu fekkee nit ki ab sëyam dafa gaaw, mën naa ko jox ci guddi mu dem léegi yëg boppam. Mais nag dafa am loo xam ne nañ ko faj. Su fekkee nit ki sàkkara bi du gàtt, li ma koy jox da koy suuloo. Bu fekkee sàkkaram dëgëru laa bëgg a wax.
Mais sëñ man yi ko jor moo gën man yi ma gis yëpp gars yi ay sunguf fi ñu war a naan laak balaa ngaa lekk jël benn kudd ak.
Sëñ bi gis nga am na loo xam ne boo ko joxee nga suuloo ko. Bu ko suuloo zakkaroo kal hadid, sàkkara bi dëgër këj la am ni weñ. Bu fekkee ne moom day gaaw a jot boppam, loolu ba ma ko xoolee ndax ngóora dafa feebar bi ay pourcent la.
Waaw, ñu ci bari ci góor ñi léegi dafa mel ni rab dafa leen sonal ci côté boobu. Man ñi ma koy jàmbat bari na.
Waaw, lu bari nag rab moo koy waral. Ñu bari rab moo koy waral. Benn mooy ku jigéen ki mën naa am rab, ku góor ki mën naa am rab. Ndax am na ñoo xam ne seeni coro soxna ñoo leen di gàllankoor ci wàllu ngóora. Am na ñoo xam ne ñoom seen jëmm, seen rab yi ñu àndal, ñoom góor gi ñoo leen di gàllankoor. Ndax góor rab bu jigéen lay àndal, jigéen rab bu góor lay àndal.
Dëgg naa dëgg.
Te damay wax ne gis nga jinne ni doomu aadama di fiiree noonu la jinne di fiiree, mbaa xam nga loolu. Nit day takk soxna, fekk soxna sax am jëkkëru rab, jëkkëru rab bi di ko fiiree.
Di xeex ak moom.
Su seeg moom bu def mu tuur ma niiw ba du mën a am doom. Am na góor ñoo xam ne fu ñu roccee seen sàkkar ma niiw bi tuuru,
Dëgg la, dëgg la.
fu ñu ko roccee ma niiw bi topp leen.
Bu ñee xaas mbapp.
Moom sëñ mu ñëw am na ñoo xam ne buñ maanaam mu xaddima bi rek buñ ko tàmbalee balaa ñoo gis ndaw si rek wàcc nañ ñoom.
Dëgg la.
Te loolu rab la. Ndax gis nga nit koo xam ne yaa ngi tàmbalee 18 at ba 40 at li wu normal dëgg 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 war a soxla garabu ngóora.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag problème mooy fi noonu gone yi am na ñoo xam ne nag mballu képp moo leen sonal di fooye seen bopp.
Ba mballu day baaxul moom. Masturbation
Te mballu damay wax ne képp koo koy def, képp góor koo koy def na nga moytu sa bopp, ndax da nga boole ñaari tawat, dana tëj sa wërsëg ba pare benn dana li indil tawat yaram.
baaxul ci góor, baaxul jigéen.
Ndax mballu koo koy def da ngay am tawati sidit, tawati sidit ngay njëkk amee, say sidit mooy njëkk a bañ balaa dara xew.
Dëgg la. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te ba pare mballu bokk na ci sabab yi mu indi mooy bopp sàkkara ba day nooy. Te it naa am loo xam ne naa ko wax na góor ñi bàyyi di jëfandikoo seen i gémmiñ seen i sàkkara, loolu baaxut.
Di jëfandikoo.
Maanaam jigéen ñi di jëfandikoo gémmiñ seen i sàkkara, loolu baaxut. Ndax xam nga li tax may indi, gis nga jaan tey, jaan gis nga boo ko jàppoon nii ŋaangal ko, soo ko tuflee ñetti yoon boo ko bàyyi muy dee.
Waa mais sëñ bi loolu gaa yi bëgg nañ ko de.
Ndax xam nga li tax mooy tuflit tooke la. Fi noonu lan moo waral nit bu jamutee jamut naa ko defal nii bu yàggee mu toj, ndax loolu tooke la.
Bu yàggee mu toj.
Te léegi gis nga maanaam bopp sàkkara na ko suñu borom bindee dafa am lu ñu ay wallax njaan dañ ciy dund. Loolu bu ci yàggee laal day dem ba loolu moo koy rey, mooy waral bopp bi bu jógatee dootu am doole. Loolu nañ ko bàyyi, loolu day indi tële. Te beneen bi ci topp li nga xam ne gis nga loxo dafa am dangar, te loxo gis nga boo ko yàggee tàmbali di ko masturbé ci sàkkara day dem ba wallax njaan yooyu war a dund ci bopp daf leen di rey.
Macha allah, man dégg naa xam-xam wax dëgg Yàlla ak yonent bi, waaye duñ ci yem ndax am na lu ñuy waajal ak Cheikh Moustapha Al Karim loo xam ni danañu ànd dem ci àll bi xool yenn garab yi, wane yenn càngat yi ba gaa yi xam.
Waaw, dugg ci garab incha allah, dugg ci. Waaw
Sëñ bi, looy tàggoo ginnaaw waxtu jot na?
waaw, tàggoo bu dul tàggatoo la rek Alaaji Buur, may gërëm ñëpp ci seen teew liggéey gi lépp rek, di ñaanal képp ku nga xam ne yaa ngi suivre suñu seen bopp, suñu site bu mag bii, suñu borom defal la tawfiix te yokk la. Waaye wax na nag sëriñ si nañ dimbale nit ñi ngir jëmm Yàlla. Nit ñi sonn nañ de, buur Moodu Moodu yi sonn nañ ci wàllu kayit.
Barke alxuraanu karim, man léeg-léeg damay sax am kersa.
Gis nga danaa xamle benn mbir, képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe kayit, sëriñ si lan moo waral ñuy ñaan ci kayit mënuñoo am résultat, gisu leen am xawi latif.
Wallaahi dëgg la.
Billahi li lay la am xawi latif, ku ko xam doo ñaan luy taxaw ci kayit.
Jafewul de.
Jafewut de, ñàkk xam képp la.
Benn bi ci topp, damay wax ne nañ góorgóorlu gëstu xam-xam, ndax xam-xam moo yorum réew. Gone yi nañ bàyyi caaxaan yi, mbir mi du ay tappale. Asraar liggéey la.
Teg ay programme.
Bu laajee sangatu day laaj sangatu, bu laajee sarax saraxel ko, bu laajee seet lu mu laaj defal ko, laaj sikar defal ko. Man bañ naa ko ba kuréel laa yor. Fi noonu tey jii su ma amee liggéey mag, dama leen di woo ñu ñëw fii, ñu toog, ñu ñëpp jàpp kurus.
Bu ñu waree wàcc kaamil.
Liggéey ba lu mu diire diire du ko jar. Benn bi ci topp buur, dina am loo xam ne dinaa ko may nit ñi ngir dimbalee leen ko, ndax fi mu toll nit ñi sonn nañ ci wàllu rab, sonn nañ ci wàllu nitu guddi. May wax ne képp koo xamante ne kii bëgg bañ nga nitu guddi dugg sa biir kër, wutal reenu foftan, reenu foftan.
Reenu poftan.
Képp ku wut reenu foftan, nga bind suratu Lahab ba mu jeex, nga jël reen ba lëmas ko ci kër googu sul jinne dëmm dafa dugg. Lu yéeme, kër googu sul dëmm dafa dugg. Te képp ku dëmm jàpp, nga bind suratu Lahab ba mu jeex, boole ko reen foftan, takkal ko mu bokk.
Sëñ bi, danañ ñëwaat, man foog ma ñëwaat, li mënu maa ñàkk.
Kon daal xam naa foofu laa yemane rek. Waaw, kon daal ñu ngi ñaan ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.